Dikkati naa jaxannama goo xam ni faatoogoo. Le Quotidien, Le Quotidien ne ma lii mooy li ki ñu duppee borom ñaari turi dund daanaka diwaanu Kaolack. Tribune yéene kaay ne ko déet, moom waa ji sant Faal nga xam ne daanaka Kaolack dañu mànkoo ni ab borom ñaari tur la, dafa faatu. Libération yéene kaay ne ko Tribune may ma, ndax ba ñu ko yóbboo Touba, waa Touba ci boppam ñoo ne duñ ko fi denc, ndax nag dañoo am ay xibaar ne waa ji borom ñaari tur la. Tribune yéene kaay ne ma ñu jagat jagatee néew bi, daal di andi ca lew na nag, daal di denc. Source aane ko déet, laataa lew na am nag sëggunu duppee malum, dem nan fa ñu dàq leen it. Yéeni kaay bi dee média bi ne ko waaye denc nañ ko diwaanu Kaolack ca sëggug lew na ya. Policier daal di taxaw, waaye naka la policier daal di wane ginnaaw, xale ya daal di defub ndiiraan, daal di dugg ca biir sëg ya, takk buum ca bopp ba, takk buum ca tànk ya, daal di koy diri génnee ca almeer ya. Tribune yéene kaay naan maan xale yi roñ-roñeeg moom ba ca digg taliba, jël ñax mu wow teg ci kaw néew bi. Booba ma nga xolleeku, daal di néewi ba maar day taali, daal di koy taal, ma ni la lakk ba mu jeex tàkk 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 tàkk. L'Enquête Quotidien naan kon man sama laaj mooy ban Sénégal la ñu nekk ci. Tribune yéen kaay naan kon en tout cas moom yaayu xale bu góor bii naqar ci boppam la daal di yëg ba am crise cardiaque, ci noonee la daal di jaar daal di faatu. Yéen kaay des média bi naan man procureur daal dinay xamle ni ubbi nañ ci ab l'enquête, képp koo xam ne taqee nga ci mbir mi daañu la topp fa mbaxana doonee benn. Réew mi Quotidien naan man campagne gi ñuy campagne xeexu cancer gi, Octobre rose, jeex na. Tribune yéen kaay naan man lu toll ci 1644 ci activité amal nañ ko, 10,003 ci ay soxna nag ñu dépisté leen, 953 am ay lésions yoo xam ne daanaka cib cancer la jëm, 103 ñoo xam ne ay cas suspect la ñu jël leen en charge, 1476 ci ay xale yu jigéen ñu ñàkk leen ngir duñu am cancer col de l'utérus. Booba Bougane Gueye Dany ma ngay kaas wér gu yaram ci bés bi nga xam ne ña ngi doon xeex ci àdduna wërngal këpp dibéer bii lu jëm ci AVC. Moom Gueye ne Sénégal daal jafe-jafe bi bokk na ci fii ci 2023 amuñu lu dul juróomi lal yoo xam ne moo mën a dalloo réanimation neurologique ñi am AVC di roñ-roñeeg seeni malade di wër place fii ci Ndakaaru ak ci biir Sénégal, te la cay mujj nag du neex, ndax nag daanaka ñàkku bakkan moo cay daal di am. Yoor yoor yéeni kaay naan man communauté internationale ma ngay waxtaanee AVC fii ci réewum Sénégal. Bougane Gueye Dany joxoñ baaraam ak tuuma nguur gi. Direct News naan ma ngi leen di xamal ne bés bu Yàlla sàkk day ñu tànqal nu te liggéey ba nga xam ne doon nañ ko def ngir yee salaat service bu neurologie bu Fann dara yembu ca. 3 at a ngi nii ma ne la ñuy wax ca liggéey ba, waaye France daal di xidéem. Antenne Quotidien naan Bougane nga naan li am ci Sénégal ci wàllu wér gu yaram amul fenn. Walf Quotidien naan koon mu boole ca nag daal di defi révélation yoo xam ni maar day taali. Booba ci politique le mandat yéene kaay naan maan lu toll ci 550 ci parrain jaagar jaagari na moom kese daal di koy wutal boppam, moom Bougane Gueye Dany ca diwaanu Touba. Le Point Actu naan maan ay signature am day ma ngi koy yokk ca diwaanu Touba googee. Waa Grand Place naan man ma nga toll ci 550 ci parrain yoo xam ne daal dinay tàbbi ci listam. Moom Cheikh Bougane, donte nag politique bi aay nañ ko ca Touba, daal dinay def kéemtalaay kàttanam ba dajaleel parrain yi waa Gëm sa bopp. Boobu campagne bi ku nekk fa nga far. Tribune yéene kaay naan maan ca Kaolack Njaay Raxma daal dinay mobiliser soxna yi gannaaw ba mu leen jàppalee, sàkku si ñoom ak jàppale président Macky Sall. Bennoo daal dina waaw Njaay Raxma foofee ca Thiès Nord. Yéene kaay bi des média bi di ma xamal ne Malay Jóob financé soxna yaak jigéen ya ngir nag xamal leen njariñ ak solos président Macky Sall. Moom président Macky Sall moomee, Vox Populi naan man daal dinay dalloo ak avenue mel ni kuy sànni ay trac nag naan ñun jàmm lañu woote. Abdou Karim Fofana ci L'Enquête Quotidien naan jàmm joojee day buñ ko bëggee ci réewum Sénégal, daanaka coow li moom moo di daal di bëgg continuité ci réew mi, waaye tam xool ka nga xam ne moo nuy may jàmm ñu ànd ak moom. L'évidence naan man taxawal nañ mouvement jàmm ak tawféex, Yaaya an daal di koy jiite, ñu taxawal ko ca diwaanu Pikine. Yaaya naan sama gént gi mooy Sénégal goo xam ne ndaw ñeeg soxna yi niki noonu it waa diaspora bi daanu mën a ñëw ci réew mi dund ci anam woo xam ni maar day taali, te loolee ndax mënees naa nekk ci Sénégal gu Amadou Ba nekkul. Yéene kaay bi di ma xamal ne Maïmouna Sissoko Khouma daal dinay mobiliser ca Parcelles Assainies. Plan action prioritaire bi nga xam ne doxal nañ ko jaare ko ci PSE. Maïmouna naan lii nag mooy wane joyante koomu réewum Sénégal ëllëg. Njiital mouvement national bu enseignant républicain yi xam le ni moom ak i àndandoom ci mouvement bi nañ ko yàgg defee, fi mu toll nii la ñu fas yéene nangu dogal ànd ak président Macky Sall ci choix am, ndax nag moom président Macky Sall loo ci mënti waxi ku xippi fii ci réewum Sénégal xool ay réalisation am. Issa.
Sakha Diop, ministre bi ñu dénk wàllub inondation, di maire ca Pikine, daal dina dajaleel ay parrainage Amadou Ba, taxawal concept boo xam ne ñu ngi ko duppee ministre chez vous. 22 ci délégué yoo xam ne marché bu département bu Pikine la amal mobilisation ci maison de la femme ba, diggante Promogem ak yeneeni activité. Commerçant yi ne président Macky Sall daal daanaka sigil na leen. L'évidence yéene kaay mel ni ku naan maan gannaaw ay jàmm ca Jurbel day, ministre Dame Diop daal dinay ngembul moom it Amadou Ba. Maire ya daal di koy tabb ni ki responsable, jébbal ko la ñu dajale woon ci parrainage, sargal ko ne ko yéen wi diis na, waaye nañu jàppale président Macky Sall. Daam naan kër gi sama kër, APR sama njaboota, kon nañu fas yéene ngembul président Macky Sall jaarale ko ci Amadou Ba. Tribune yéene kaay naan kon yéene ngi ngemb ku naxaree ngemb, waay moom nguurug Sénégal ci boppam mbaadu nag mook APR daanaka dañuy wure wure woo xam ne am ci ndam day jafe-jafe lay doon, ndax nag Sénégal ñi ngi xeex xeex goo xam ni maar day taali, état bi day doxal nu mu ko neexee. Amadou Ba daanaka ci week-end wii toogul, waaye opposant yaa ngi dund jaxat na ma ci réew mi. La ñu def Malick Gakou, def ko Khalifa Ababacar Sall, def ko Bougane Gueye Dany, wane na ni politique gu Sénégal gii daanaka APR mooy doxal, opposant yi moom ñu tege leen fële. Maître Ngagne Demba Touré ci yoor yoor yéene kaay ne opposition bi day mani la bu nu booloowul, xooluñu fees féete, xeexuñu ba daal di ñàkk élection moom daanaka dañ koy dégg rek. El Assane Sall ci Tribune yéene kaay naan kon ña ngi leen koy wande, ña ngi leen di xamal ne fi mu ne Amadou fii doxal, yéen du ngeen dara, te loolee dee buñ ko seetaanee maar day taale mën na jóge ci réew mi. Vox Populi naan maan barki Démboo Njaay moom Amadou Ba bokk Pastef, émission la ñëw ci Sen TV, génn ci ndumbelaan, ñu daal di ko ni niib daal di téye. Fi mu toll nii ma nga ca section de recherche, te Amadou Ba moomee moo waroon yóbbu kalaame Ousmane Sonko CEDEAO ca Abuja. La Voix du Sud ne Ousmane Sonko gën a métti le wala, ndax nag ministre de la justice de ma nga ca tànku juge Sabassi. Direct News ne ma coow lu ci réewum Sénégal mooy campagne C50 PN. Xam nga coow li daal dinay andi riir ci réseaux sociaux yi, lu toll ci 500 ci vidéo andi coow, 41 ci million seetaan ko, 3 million ñoo xam ne xamuñu ko woon daal di xam campagne bi. Fi mu ne moom Abdoulaye Sylla ma nga xam ni sénégalais yi umpale woon nañ ko, fi mu toll nii sénégalais yaa ngi tàmbalee lam-laamee kan mooy Abdoulaye Sylla. Tribune yéene kaay naan kon waaye ñu nekk Sénégal goo xam ni daal état beeg APR loo ci mënti dégg xamal ni ñi ngi galgal ay opposant. Moom Malick Gakou kenn ci ñoom ne en tout cas ànduma ak ñoom te yaakaaruma kenn nit ci wotam, te la leer ba leer mooy cappaandaw ga duma ànd ak Amadou Ba. Tribune yéene kaay naan man saye soobu nañ ci grève goo xam ne 2 fan la, 6 jàpp 7 fan ci weeru novembre bii ñu fas yéene banque loxo yi, daara yu kawe yi ci boppam fas yéene lompoñ ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ko laaj bi kay moom mooy lii: drapeau russe ci boppam lu mu doon def ci manifestation keroog ba? Waa F24 naan loo ci mënti dégg ñun Sénégal dong moonu ñor ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Nag ci wàllum yoon, ndax nag yoon jamono ji mu ngi def ab enquête ndax ña nga xam ne ñoo def jëf ji nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy ñaawlu foofee sa diwaanu Kaolack, ñu mën leen a teg loxo. Mu di benn waay bu ñuy wax ne borom ñaari tur la, ñu sulli ab néewam taal ko ci anam gi. Mu mel ni kon procureur bu république, procureur de la république wékku ci tribunal bu grande instance bu Kaolack, nee na jëf joojee en tout cas jéggi na dayo, loxo dar na sa gémmiñ te kenn mënu koo bàyyee noonee. Ci ab bataaxal la ko xamle. Abbas Yaaya Wan lay wuyoo. Nee na nag ubbi nañ ci ab l'enquête ngir mën a identifier ña nga xam ne ñoo def jëf junimel. Du ñàkk daañ ci dikkaat moom Abbas Yaaya Wan. Ba tey ñu def ba tey sax ñu wëyal ci li nga xam ne acca ñu wëyal ba tey ci association ak imam ulema du Sénégal. Ñoom nag ñu ngi ñaawlu jëf ji nga xam ne gis nañu ko kon foofee sa diwaanu Kaolack. Nee nañu nag nit ak ni ko rek Yàlla warmaalee, daanaka bu làqoo nit ki ci boppam warees na ko mën a warmaal. Loolee ka ko xam ne moo di ko yor wàllum communication si kuréel gi di ëmb imam yi ulema yu Sénégal, imam Mokhtar Ndiaye, ay kàddoom ñu teewlu ko.
Sulli ab néew ba noppi lakk ko, jëf ju islam ñaawlu la, nekk jëf ju horrible, jëf la joo xam ne wax dëgg Yàlla bu ignoble la, di acte boo xam ne dafay violer dignité doomu aadama. Comme ni ñu ko xamee ñun ñëpp, l'islam dafa nekk diine goo xam ne dafa honorer doomu aadama, dafa respecter nit ci boppam, dafa mettre l'accent sur l'humain, rawatina nag bu génnee àdduna. Et sulli ab néew loolu noonu ko permettre ci quatre circonstances. Ba ci njëkk mooy bu fekkee néew bi dañ ko jenc te fekk ban koy jenc kenn sangu ko woon, boobaa mën nañ ko sulli, sang ko, soo koy jencaat. Ñaareel, bu fekkee néew bi sangunu ko wala nin ko sangee baaxul, nin defee Percal bi baaxul, dans ce cas aussi mën nañ ko exhumer juste pour defaraat cangaay li, bu ko defee jenc ka. Ñetteel ba mooy bu fekkee néew bi dañ ko inhumer ak benn objet de valeur wala sax ak ay document de valeur wala benn somme d'argent boo xam ne bu am solo la, boo xam ne penc mi dañ ko soxla. Boobaa tamit mën nañ ko exhumer, retirer document boobu wala somme d'argent yooyu, defaraat ko, jencaat ko. Ñeenteel ba mooy pour des besoins d'enquête ou d'autopsie, pour nu mën a leeral cause yi nga xam ne moo tax mu faatu. Là également mën nañ ko exhumer pour def liggéey bu nu mel ba noppi jencaat ko.
Ngokk dañuy desandi ak imam Mokhtar Ndiaye ma nga xam ne mi ngi dikkaat ci diine l'islam, la mu wax ci ka nga xam ne sulli na ab néew te fa mu ko teg daanaka leeru ko. Ay kàddoom ñu teewlu ko.
Législation islamique nag daf nu wax ni bépp jullit bu faatu, bépp nit bu génn àdduna, kooku dañ la war a, rawat na ab jullit, dañ la war a jenc fa ñuy jenc jullit ña, dans le respect strict des lois établies par la charia. Ak nag moo xam bàkkaar boo mënoon doon def ci kaw suuf ak circonstance ba nga faatoo ak nature ba nga faatoo yëpp, l'essentiel dañ la suturaal, jenc la, parce que doomu aadama nga. Dañu war a xam itam inhumation mooy jenc ab néew dafa nekk fardu kifaaya ci charia. Fardu kifaaya mooy bu fekkee am na ñenn ñu ko taxawee, day wàcc ñette des, waaye bu ñëpp toogee lànk ñu ko def, bàkkaar ba suñu kaw lay dal ñun ñëpp. L'islam dafa exiger inhumation ab néew, nu koy inhumer pour éviter benn xetam bañ a tasaaroo ci pénc mi bay lor ay doomu aadama. Ñaareel ba aussi pour le mettre à l'abri des bêtes sauvages, ndax nit moom bu faatoo ba nëpp, bêtes sauvages yi mënul ñëw di ko lekk, te loolu baaxul, loolu nekkul luy préserver li nga xam ne mooy dignité doomu aadama.
Diiney l'islam diine yërmande la, diiney l'islam dafa àndaaxub dal laata ngay réagir. Du samay kaddu, kaddu lay bawoo ci islamologue bi di imam Makhtar Kanté. Nee nag sulib néew te amoo dara la leer ba noppi nga daal di koy taal, loolu diine digleew ko. Ñu teew lay kàddoo moom imam Kanté.
Góor jigéen bu génnee àdduna, loolu déjà laaj boobu déjà dañ ci war a taxaw. Buñ ci yàkkamtee lëmas ko dem rek mooy indi après ay jaxasoo. Xam nga ci charia du ku mu neex rek nga wax ku la neex góor jigéen. Góor jigéen bàkkaar bu garaaw la niñ ko xamee ci lislam, donc loolu moom jarul ñu ci ñëwaat. Amaa nag wax àttee góor jigéen ci nit, loolu ci boppam dafa am ay charte yu mu laaj yoo xam ni du ku mu neex rek nga jóg daal di ne nit góor jigéen. Ni nga xamee ni tey àtte njaaloo noonu la jafe, àtte góor jigéen tam noonu la jafe. Xam nga tey ji comme niñ koy waxee ci charia, nga nekk ñeenti nit yoo xam ni déggoo leen ba pare daje gis fang fangaaral, ñu baal ma wax bi, góor ak jigéen di sëy, yéen ñeent ngeen teg ci seen bët jaxaran te déggoo leen ko, laqawtu leen, déggu leen ne dañ joxante rendez-vous. Xam nga loolu daanaka dañ lay wax ne ci charia daanaka c'est impossible. Moo tax temps yéen sa sallam foog naa benn yoon xaw ma la ñu àttee njaaloo te ndaw si moo ñëwal boppam ne damaa njaaloo. Yéen ne est-ce que ki ànd naa xelam du moyu ko, mu ne ko déglu ma, man nañ ma àttee, pour dire difficulté. Kon déjà foofu laay njëkk taxaw seetlu àndul ak charia ay xale, ay nit jóge fële dem jël nit daal ne góor jigéen la ci seeni waxu bopp ñoom ak seeni yëfu bopp, dem sulli ko xaw ma fan, dem taal ko. Loolu yëpp amul fenn fenn fu ma gis ne jaadu na ci charia.
Mu ngo xanaa rek di fàttali ni kon Forum du justiciable ñoom it ñu ngay ñaawlu jëf ju ni mel. Organisation la bu nga xam ne nee nañ lii ñu gis en tout cas mësuñu ko gis ci réewum Sénégal, te loxo dar na ci gémmiñ, faw yoon def ci ab liggéeyam, ndax dignité humaine nee na dañ ko war a wormaal, sàmm ko. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, c'est diwaanu Touba lay doon, ndax bassin de rétention ba nga xam ne moom moo fa kalaate, bassin baa nga nekkoon kon sa Daaru Rahman Pouf di loolee ci samedi la ndox mu sakkan nag moom moo fa tuuru tuuru ci tool yu bari yu nga xam ne jamono ji lóor na dem beex dikk bi xuus si gàllankoor. Situation la bu nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre jot na caa yëkkati ay kaddu, ñu teewlu ko Abdoulaye Diagne.
Ay weer a ngi nii mënuñu sax dugg ci campus bi, mënuñu si dugg, mënuñu si restauré wu, mu nekk lu metti. Tey ñu bëri ci yéen suñuy yaay ak suñuy wayjur naan lu tax suñuy doom jàngiñu ba tey, du lenn lu dul suñu autorités yi nga xamante ni, à savoir Moustapha Guèye ak état bi, dañoo décidé ni carrément ñun kat duñu dugg suñuy campus, duñu dugg suñuy restaurant. Njàng bi waroon dooraat depuis le 9 bi ñu weesu boobu ba tey yeeyuñu yàbbiwuñu ci li nga xamante ni mooy situation bi, taluñu ko ngir ay politique. Ñu lance un appel solennel à ñi nga xamante ni mooy yéen ak kilifa yi ngir kat ñu wax ci lu mel.
Mu ngoog, ñu ngi jéggalu ci Abdoulaye Diagne ak bassin ba nga xam ne moom moo toj kalaate fa tuuru sa taliba yoon, ndox yu bari, maanaam tool yu bari daal di inondé, moo ay gàllankoor nag ci wàllum assainissement foofee sa diwaanu Touba. Touba nga xam ne déjà assainissement bi problème la.
Problème la ba mu tax xalif porte parole xalif général des Mourides Serigne Bassirou Abdou Khadre jël ci kaddu justement pour ñaawlu li xew, jël ci kaddu pour massawu béykat yi, jël ci kàddu pour massawu askano, parce que bassin boobee ku ko xam xam ne dafa bokkoon ci dispositif bi nga xam ne état bi moo ko fa teg pour justement mën a soulager askan wi ci ndox yi nga xam ne mooy ndoxu nawet yi. Et bassin boobee bu demee nag ba miir ba ci boppam ndox ma ëpp ko doole ba miir ba mujjee màbb, bàyyi ndox mi génn, Ça veut dire que liggéey ba également am na lu ci des. Te bu ñu amoon occasion déglu élément bi, di nga dégg bu baax a baax kàddu kilifa gi na mu ca waxee. Donc ça veut dire que ça interpelle l'État, ça interpelle les autorités, ça interpelle ñi nga xam ne ñoo commandé woon liggéey boobee, mais gën a interpeller surtout entreprise bi nga xam ne moo yoroon liggéey ba, moom lañ ko dénkoon ne demal nga tabax ko. Et loolu souvent malheureusement dafay faral di am ci sunu biir réew, mais après fa lay yem, fa lay yem. Du am peut-être enquête ba ca war, du ñu def sanction ya ca war, duñ ca taxawee daal nañ ca waroon a taxawee. Et loolu nag c'est dommage, parce que tey jii peut-être erreur benn nit, xëy na mu tey ko wala ñàkk ko tey, en tout cas deful liggéeyam, am na ko deful liggéeyam ba tey jii lor na ci ay doomi aadama. Parce que boo xoolee béykat nga xam ne toolam la yaakaar, yenn yi ay toolu gerte la, yenn yi peut-être ay toolu suuna la, mais surtout gerte gi toll ci jamono ji nga xam ne ñor na wala mi ngi waaj a ñor, ndox mi dab ko ba inondé tool yi, nga xam ne gàncax googee yaakaar amatu ci. Tool ya yàqu na. Ndox ma amaana Yàllaa ci def sutura, mais sinon konoon gënoon na métti bu duggee ci ay kër, yàq ay village, mais tam bu demee ba dagg ay yoon, yoon ya nga xam ne askano moom lay jël pour doxi seeni soxla. Kon ça veut dire que la responsabilité est grande tey jii ci ki nga xam ne moo yoroon liggéey boobee. Am na lu mu def lu mu warutoo woon def, wala am na loo xam ne defu ko ba mu mët, wala am na loo xam ne négligé na ko wala caaxaane na ko ba tey jii mu indil ay nit loraange. Foofu la responsabilité nit toll. Bu ñu la dénkee mbir, fexeel nga def ko lu toll ni ak ay ouvrage yoo xam ne dafay peut-être mën a téye ndox mi ba askan wi du ca loru, di liggéey ay ouvrage yoo xam ne dafay mën a tax ba askan wi du loru ci ndoxu taw yi, yow nga sàggane ko à la limite ba tey jii situation bi am. Kon foofu la ñuy xaare nag état bi nga xam ne liggéey boobu moom moo ko commandité, parce que ci loxoom la jaar, parce que kilifa gi wax na ko, ministre bi fi nekkoon yoroon wàllu googee. Donc moom la ñuy xaar nag ci moom ay explication, am ko ci état bi, am ko également ci entreprise bi nga xam ne moom moo yoroon liggéey bi, parce que ñooñee tey jii di ay béykat, ñoom sëngéem nañu. Seen tool yooyu la ñaakaaroon. Man am na vidéo yoo xam ne seetaan naa ko, mais boo gisee ni ñuy waxee nga xam ne ñii am nañu lu leen métti, te loolu jógewul fenn fu muy ci responsabilité nit, parce que deful la ko waroon wala boog defewu ko na nga xam ne noonu lañ ko doon séentoo, deful la nga xam ne loolu la liggéey ba doon laaj. Et foofee nag la situation amatee encore ba tax waa Touba di ci yëkkatiwaat kàddu, dolli ak phénomène inondation bi nga xam ne déjà ma nga woon ca biir dëkk ba depuis début nawet ba. Et depuis début nawet ba ba màggal gi fekk na ko foofee. Tey jii ñu ngi waaj a génn nawet, mais ba léegi mën nañoo wax ne Touba muccagul ci ndoxu nawet yi, parce que bassin bii nga xam ne moom moo éclaté, moom la mur ba màbb, daanaka dafay indiwaat situation boo xam ne à la limite mënoon na ñàkk. Te looloo taxoon justement ñu tabax foofu bassin ba. Kon nag ki ci am responsabilité na ko yoon topp, nañ ci def sanction ya ca war, ay sanction administrative, bu ko jaree également ay sanction pénale. Pourquoi béykat ya nekk foofu sax mënuñoo def collectif, engagé ay poursuites judiciaires? Parce que mën nañoo yóbbu mbir mi ci yoon. Yoon maye na ko léegi. Ay nit bu dee mbooloo ngeen dem ngeen ba lor ci situation yu ni mel, yéen mën ngeen sàkku également yoon fexe taxaw ci seeni mbir ba ñu delloo leen seen ak seen wareef, seen yelleef. S'il le faut sax peut-être ñu mën leen di indemniser, parce que indemnisation bi justement la ñuy xaar. Ay situation amoon na fa ba léegi indemniser wuñ leen. Situation bi bu ñëwee dolleeku ci également, il faut wax dëgg Yàlla nag yoon mën a taxaw ci yemale ñëpp, mën leen a indemniser, parce que moom moo leen yàqal.
Ñu waxtaane wàllum courant bi ci dëkk kaw gi. En tout cas Senelec mu ngi say def ay jéego, dem na ci village bi ci mel ni kon Kër Paate, Sancub Aliou Mbaye, Koylal, Alpha, village yooyu nga xam ne nii xëcc nañu fa courant ba askan wa nga xam ne ci ak lëndëm daanaka la ñu doon xu ci commune bu Latmingué. Fu mu nekk nii am nañu compteur oyofal boo xam ne dana leen mën a niitloo ci guddi gi. Programme boobee nag ñu ngi ko xayma ci 190 millions suñuy koppar. Alioune Kane ci ay leeral.
Këru liggéeykaay bi di Senelec moom ci mission bi nga xamante ne mooy fexe ba fépp am courant, mu ngi woon ci diwaanu Latmingué ngir daal wéyal liggéey bi.
Kon en tout cas na ngeen jàpp mu dëgër, xam ne lii yéen a ko moom, xam ne lii pour yéen la. Et donc ñun, tant que courant bi yeggul fépp, tant que ñëpp amuñ accès ci courant bi, duñu noppaleku, incha Allah.
Docteur Macoumba Diouf di maire bu Latmingué moom nag bég na bu baax a baax ci yemale bi nga xamante ne Senelec def na ko ci ni muy séddalee courant bi.
Lan moo ko waral? Boo mën a nekk ci kaw gi am courant, nekk ci kaw gi am sa téléphone, mën a am réseau, mën a am connexion, mais kenn taneetu la. Li ñuy wax village planétaire, Yaa nga ci biir dëkk booba, bokk nga ni ñëpp. Te loolu son excellence monsieur Macky Sall moo ko indi, ndax politique équité territoriale bi mu indi mooy yemale gox yeeg gox goxaan yi.
Senelec, ci kàddu Pape Mademba Bitèye di directeur bi, nee na nag dana fexe ba nga xamante ne politique bu président Macky Sall bi nga xamante ne lal na ko ngir daal électrifier zone yépp ci réew mi mu daal di antu.
Ñu waxtaanee ak kuréel gi ñu samp yees tuddee ko TER. TER bi nag gundul train express régional, waaye tournée d'expression radicale la. Ñi sa nekk nag moo di collectif bi nga xam moo ëmb impacté yu train express régional boobee. Ndax nag mobilisation jot nañu ko woote ci dibéer ji sa Caaroy. Nee nañu la ñu bëgg mat nañu ñoom 3000 ci ay njaboot yu sàkku ñu fay leen seeni ndàmpaay, prime de vulnérabilité. Waaye it la nga xam ne ñoom ba ñu leen yëkkatee ba léegi ñàkk nañu ko seenub liggéey, ñu aménager leen, viabiliser leen terrain 40 hectares yi nga xam ne moom lañ jox sa Lac Rose. Macodou Fall, président bu collectif national des impactés du TER, que ñu teewlu ay kàddoom.
Muy 3000 familles, plus de 250 000 âmes. État war nañu jox ay prime d'accompagnement social, ay prime de vulnérabilité, ay perte de revenu locatif. Ba léegi mënuñu jot xaalis boobu. État bi jox ñu 40 hectares sur Lac Rose. Dafa ne woon 2021 le début des travaux. Ñu ne octobre 2022 dafa war a jeex, muy une année. Novembre 2023 ba léegi aménagement yooyu jeexagul. Site ba boo fa demee tey jii, am na 14 hectares yi nga xam ni état bi war na ko woon libérer, mais mënu fexe ba libérer ko. Ñun mënuñu concevoir état bi libéré de Dakar à Diamniadio en un temps record, mënul libérer 14 hectares sur Lac Rose. Amagul kenn ku jotagum ce titre de propriété. Faire comme tournée d'expression radicale. Dinañ ko détailler dans les jours à venir. Bëgg nañ avant élection yi, campagne yi di commencer, impacté TER yëpp ñu ngi leen di woo ci suñuy manifestation yi ñu nar a def.
Mu ngoog, TER contre TER la fu mu nekk nii. En tout cas TER bee train express régional la, waaye TER bi ñoom seen TER ñoom moo di kuréel gi ëmb impacté yi taxaw ñu jox leen seen yelleef da nga xam ne gannaaw bu ñu leen yëkkatee ba léegi ñu koy laaj.
Oui, parce que ñoom dañoo def le parallèle entre Dakar ak Diamniadio. État bi def na lu def pour libérer li mu soxla woon justement ci suuf, dàmp ña nga xam ne ñoom moomoon suuf soose wala newoon ca yor si seeni activité. Ñoom nag toll nañ ci situation boo xam ne 40 hectares yu ñu war a libérer, mais ba léegi ñoom ñu ngi daw ci ay primes, ay indemnisation ak yooyu. Donc looloo tax ñu def le parallèle. Et parallèle bi boo ko gisee justement, c'est pour que comme processus bee gaawoon na, pourquoi seeni dossier également war a mën a yéex? Pourquoi ba léegi état bi mënul taxaw ci seeni mbir? Pourquoi ñoom mënuñoo jot ndàmpaay yi nga xam ne moom la ñuy laajte? Loolu mooy seen questionnement tey jii. Loo tax ñu def parallèle entre TER bi ak ñoom seen tournée bi nga xam ne ñu ngi koy def, parce que tournée la justement pour s'expliquer, expliquer askan wi li nga xam ne mooy situation bi ñuy vivre. Te situation boobee, boo xoolee nombre bi ñu joxe, maanaam 3000 peut-être famille yoo xam ne ñoom la mbir mi soxal, ça veut dire que du affaire bu ndaw, du affaire bu ndaw. Peut-être mën nañu comprendre xëy na mu am yéex-yéex du côté de l'État, mais bi état bi soxlaa dëgg-dëgg soxla ci lu jàmp, moom réglé na ko également ci lu jàmp. Kon pourquoi ñu war leen a négliger? Est-ce que ces 3000 familles dañoo war a toog di xaar? Est-ce que ces 3000 familles dañoo war a mën a peut-être toog ñu leen di xeeb wala peut-être di négliger seeni mbir? Ñoom peut-être foofu la ñu waxee. Et justement ça interpelle une fois de plus l'État ak autorités yi nga xam ne surtout l'administration territoriale, parce que souvent impensé ak indemnisation yi seen loxo lay jaar pour ñu mën a gérer processus bi, def arbitrage ya nga xam ne moo ca war, décider la ñuy décider ba finalement dossier bi mën a nekk en cours, parce que loolu yëpp mi ngi seen loxo. Donc ñu leen di interpeller waat une fois de plus, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Nees mën a def bëgg na nag wàllum kaaraange gi sa seen gox, waaye cadre de vie bi ñu xoolaat ko bu baax, ñoom seen dëkkin gën a mën a neex. En tout cas askan wa yeewoo ci cité SONES fii ci diwaan Ndakaaru dañoo mobiliser wu ndax dañoo gis ne rek foofu ñuy woowee seen jardin public bi, samba bu yéex defkatu ñaawteef fii foofu la ñu daan laaxatu. Seen bëgg-bëgg nag moo di ñu xëccal leen fa ay lampi mbedd, éclairage public, réseau d'assainissement bi ñu daal di koy xoolaat. Dieynaba Dabo bokk ci conseil de quartier bu cité SONES, ay kàddoom ak Alassane Balde.
Doog a jóge ci nawet, te xam nañu nawet dafay def ay niiwu insalubrité yu bëri yu mën a favoriser ay yoo ak yenn feebar. Donc tey set setal cité bi daf ñu permettre ñun ñu lever lépp li nga xam ne moom mooy nii bu war a mën a andi wéradi ci suñu cité, mais également aar ñu, aar suñu njaboot, mais créer un élan. Am na insécurité bu bëri, amoon nañu fi ay vol, am nañ fi ay agression. Te kon nag tey gardiennage bi ñu fi taxawal ak impulsion comité de quartier bi, conseil de quartier bi, wax dëgg Yàlla indi na fi lu baax, daal na suñuy xel. Autorités yi dañ ñuy wax ni Dañ naan balaa nga ne naam ne fa. À partir du moment où population baa ngi jóg, li nga xam ne ñoom ñooy seen rôle premier mooy assurer suñu sécurité.
Mu ngoog, lu am solo la, Simon, parce que conseil de quartier yi, li mooy njariñam aussi. Boo xoolee cib gox nga gis ne déjà am nañ carax te dëkkuñu fa, muy samba boo yéex yooyu, jot na nga alerter. Mais éclairage public nag, yaakaar naa ne fi ñu toll ni ci diwaan Dakar waratul nekk problème.
Waratul nekk sax problème, waratul nekk également un luxe. Conseil de quartier, wax nga ko, importance am lii la. Ñi sekk quartier bi yëpp, dale ko ci notable yi, dale ko ci imam, dale ko ci délégué de quartier ak mag ñu baax ñi nga xam ne yaakaar nañ leen pour bu situation amee, war nañoo mën a sekk ab conseil boo xam ne bu jafe-jafe amee ci biir koñ bi wala loo xam ne war nañ cee mën a taxaw, dañ ciy taxaw valablement. Man dama koy gis ci ay dëkk yu bari yoo xam ne ñu ngi koy def, ñuy waxtaan régulièrement wala di jokkalante, di waxtaan, sukkandiku nag ci ndaw ñi nga xam ne peut-être ñoo yor doole ji, bu fekkente ne jëf en tout cas ci lu yoon nangu mën na am. Sukkandiku également ci cadre yi nga xam ne ñoo nekk ci biir quartier ba, nga xam ne tamit seen influence wala seen numéro téléphone, bunt bu ñu fëgg war a mën a ubbeeku pour mën a régler yenn problème yi nga xam ne mooy am ci biir koñ bi. Mais rawatina lu jëm ci wàllu environnement, benn place publique boo xam ne ñëpp a koy soxlandoo, benn place publique boo xam ne koñ bee ko moom, mais waruñu ko bàyyi peut-être mu yàqu yenn yàqu yi ba ay samba booy war a ñëw di fa mën a def seeni mbir wala di fa làqatu. Foofu la waa Cité SONES peut-être amee lu ñu leen mu war a mën a jaajëfale, parce que au moins taxaw nañ ci. Du rek ne da ngay toog di xaar ne état bi na ñëw defar, mais yow ma fa dëkk defaral, yow ma fa dëkk saytul, yow ma fa dëkk yaa fay nekk ak sa njaboot. Donc bu environnement bi rafetee, yéen la rafetal. Une fois de plus, c'est une conscience citoyenne boo xam ne depuis quelques années mi ngi commencé développer. Te je pense que dañ ko war a mën a encourager, parce que dafa yomb trop ñu naan koñ bi salte na, koñ bi xayat dina, koñ bi tilim na, koñ bi amul lii, koñ bi amul laa. Te nag wax dëgg Yàlla, askan wa nga xam ne tam ñoo fay dëkk duñ ca jéem dara, parce que état bi justement ci la personne individuelle la commencé. Yow xoolal d'abord loo mën a def, après état bi peut-être ñëw fekk si la. Parce que état bi, c'est vrai que ñun nekk nañ ci réew boo xam ne dara matewul, mais lenn li quand même askan wi mën na ko jëlal boppam en charge. Man gis naa ci dëkk boo xam ne dañuy xool ci ñi nga xam ne seen poche xaw na diis tuuti, am na dara ñu yaakaar ci ñoom pour mën a justement am ku ci nekk loo dugal ñu dajale pour mën a defar wala boog changer lampe yi nga xam ne brûlé nañu ci wàllu éclairage public. Yooyu yëpp dafay am parce que nit ñi am na yoo xam ne mën nañ ko régler seeni biir. Li ci des nag wàllu état la. Comme tudd nañ ci wàllu sécurité ak samba bo yi nga xam ne ñoo fa doon nekk, loolee également ça revient de la responsabilité de l'état et des forces de défense et de sécurité yi nga xam ne wàllu googee seeni yëf la. Mais fajal sa bopp, je pense que weesu nañu foofee. Mën nañu am nag des comités de surveillance, comité de surveillance pour bu amee lu dugg ci biir koñ bi également ñu defanteeg moom ba mu génn ci njekk ak teraanga, nga xam ne sagar du xeeñ bal du tàkk. Loolu yëpp mën na am. Kon ñu leen di encourager bu baax a baax.
Muy lu am solo. Wàllu wér-gu-yaram sax la ñuy waxtaanee, ndax xam ngeen ne kon lu jóge 600 ci ay soxna ci banlieue bi jot nañu saytu seen ak yaram, rawatina xool ndax jàngoroy cancer du sein raxul si ñoom. Loolee nag mu nekk si jàppandal waa NCS, di wund Alliance des communautés pour la santé. Loolee nag dafa bokk ci activités yi nga xam ne sumb nañu ko ci octobre rose bi nga xam ne ci weeru octobre bi yëpp dañu ko jagleeloon xeexum jàngoroy cancer boobee. Ci weesoo nag sensibilisation bi nga xam ne jag nañ ko jigéen ñi, yenn feebar yi nga xam ne mënees nañu ko jëlee ci sëy bu tegul ci yoon, daanaka loolee it jot nañu leen sa sensibiliser, ñaax leen ca. Safietou Touré bokk ci ANCS, ay kàddoom ak Alassane Balde, Mohamed Dia.
Du saytu cancer ween ak cancer butitu jurukaay bi, mais tamit dinañ ci saytu lu ci mel ni glycémie, suukar si. Dinañu saytu tamit lu ci mel ni feebaru jàngoro sëy yi. Dinañ ci saytu tamit, dinañ ci def tamit vaccination, mooy vaccination HPV pour xale yu ndaw yi. Ko def rek ci weeru octobre, mais dinañ ko def weer bu nekk ak fu nekk ci Sénégal rek dinañ ko fa def. Jigéen bu nekk am chance mu saytu yaramam, xam li ne ci moom. Kon dañuy ñaaxaat rek suñu autorités yi ñu gën see jàpp,